Da nga ñuy chantage. Ñun bu ñu la chantage wul, yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam.
Naby Vision.
Waaw, man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay la. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal. Man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquider leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu.
Tey Serigne Moustapha Sy, gannaaw ba mu janoox askan wi, daal dinay def ay révélation di xamle que ne ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko mënu koo chantage, maanaam des attaques contre Ousmane Sonko. Nee na mu ngi koy xaar nag ci législatif, te moom bu dul woon moom ci boppam Ousmane Sonko ba nii faat nañ ko bu yàgg, ndax moom moo ko utal docteur ba mu nekkee dans le coma. Léegi laaj bi xëy samp mooy Serigne Moustapha Sy dafa bëgg a taxaw taxawaayu opposant, un éternel opposant, ou bien Ousmane Sonko mooy def ko mu àndal war ko, ou bien wala ñoom ñaar, question bi lan la? Loolu mooy ñun xamuñ ci dara, dañuy laaj rek en tant que ñi nga xamante ne seen xel war na màcc ci politique ak rupture bu bref bi nga xam ne kenn xaaru ko woon presque, nan la mën a demee.
Na ko ah, taalibe sëñ Moustapha bi jaaxle na, soppe Ousmane Sonko bi. Sëñ Moustapha mooy sama kilifa si wàllu diine, waaye Ousmane Sonko mooy sama kilifa si wàllu politique. Te wax dëgg Yàlla nag, kii defar sa àdduna ak kii defar sa àllaaxira, ñoom ñaar bu amee lu dox seen diggante rek, xamal ne am na la fa jaar. Wallaay ndeysaan, ah ay waay ban seytaane man lii, ay waay ban seytaane jaar fii waay. Ma déglu sëñ Moustapha Sy démb muy wax ak Sonko, xam naa daal am na lu dox seen diggante. Maa ngi ñaan sama borom si daraja Yonent bi ñu màggal démb si guddi.
Naby Vision.
Yal na sama borom jubale leen te Yàlla bu seytaan am wàll. Am na seytaan yu si rax de. Waaw, dégg naa mu tudd si ay nit de. Waaw. Ah, waaye doo am ndam de, seytaan doo am ndam de, wallaay doo am ndam, doo am ndam de.
Président Ousmane Sonko de ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la, ku tiit ci Yàlla suñu borom la, ndax lu ko Yàlla di tere mu xam ne yii lii Yàlla da ko tere. Waaye ku ma ñemee waatal ne Ousmane, ku ma ñemee waatal ne président Ousmane Sonko yaa ko sauvé, ku ma ko ñemee waatal ci alxuraanu karim nga jël kaamil, ku ma ñemee waatal ci alxuraanu karim ne yaa sauvé Ousmane Sonko, bu tay tay ma rendi suma bopp tey. Tey daay rendi suma bopp. Suma benn sëriñ taxawee, benn sëriñ taxawee ne maa sauvé Ousmane Sonko, tey laay taxaw rendi suma bopp tey. Na ma benn sëriñ génn rek ne ma man maa tax Ousmane Sonko di deewut wala maa sauvé Ousmane Sonko, ma rendi suma bopp. Jàppale nag benn Sénégal bu nekk war naa mën a taxaw def vidéo ne maa sauvé Ousmane Sonko. Sénégal bu nekk nag, muy góor, muy jigéen, muy ndaw, muy liir, muy ku juddoogut sax, war na mën a taxaw def vidéo ne maa sauvé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko Yàlla moo ko sauvé.
Naby Vision.
Chaque jour mu ngi ak Yàlla suñu borom, lu muy def Yàlla ciy jiital, jiitalu si benn doomu aadama. Nañu xalaat baax li ñuy wax.
Man daal lu waaye wax lu ne ci président Ousmane Sonko ak koo mën a doon, yow la engagé, sama yoon nekku ci. Waaye man Ousmane Sonko mi ma xam du comploteur, du ignorer kenn, te du def lu mu gëmut, du wax lu mu gëmut tamit. Loolu moom lu ma leer la. Leneen lu waaye mën a wax nag moom yow la engagé, loolu sama yoon nekku ci. Waaw, waaye Ousmane Sonko na leen leer ne na meloon depuis 2021 ba tey dara changé wu ci moom. Nit ku dëggu la, te kuy dëggal la, te kuy sàmm ko la loolu leer na. Kon wax ju sew jeeg yooyu moom nañ ko bàyyi, amul njariñ. Waaw, keneen ku wax ay waxam nag ak koo mën a doon yow la engagé, man loolu sama yoon nekku ci. Waaw, te ñu focus te waajal le 17 novembre, waajal campagne bi. Loolu fi des, wax ju sew sewaan ji jëpp jërul topp. Nañu waajal le 17, nañu waajal le 17, nañu waajal le 17, te ndam dañ koy amaat incha allah rabbi.
Naby Vision.
Loolu moom lu ma leer. Kon wax ji yëpp moom amul sens, dañ bàyyi wax ju sew ji, wax ju sew la te jublu ci liggéey bi moo fi des. Boo nekkee ci nguur mënoo ñàkk déggee wax, loolu mënut a ñàkk.
Mais ci yooyu ngay xool ngir mën a avancer. Teyit Jomaay a baax, Jomaay a baax, Sonko bon moom, loolu moom ay wax la rek. Sonko Jomaay, Jomaayee Sonko. Le 17 novembre incha allah ndam rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal ci gàmmu gi ñu jóge. Yàlla Yàlla nangu lépp luñ ci def rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di wax patriotes yi ñu xaw a def ndànk rek ci diggante sëñ Moustapha ak Ousmane Sonko. Ndax sëñ Moustapha li mu wax yëpp mooy, maanaam man li ma ciy wax mooy am na ci lu nga xamante ne dinaa ànd ak moom, am na ci lu nga xamante ne duma ci ànd ak moom, am na lu nga xamante ne dama ci maanu ndax dama cee xamul dara. Li ma xamul dara mooy menace bi mu wax. Gisuma, yëguma, donc fu menace amee donc dama ciy maandu.
Naby Vision.
Kanta muy wax nag maa ngi lay xaar élection législative, loolu ànduma ci. Bi ci jiitu nag mooy man damaa jàpp ne dafa bëgg Ousmane Sonko dem seeti ko. Xawma calendrier premier ministre, mais jàpp naa ne nag man sincèrement war na ko seeti, ndax pour man seeti na ñu nga xamante ne bi Pastef nekkee ci ay jafe-jafe sëñ Moustapha lañ gisoon, mais gisuñu woon ñooñu. Kon bu leen seeti jee, dama jàpp ne man war na koo mën a seeti, ndax neexul ba neexul nag, mais patriotes yi ñëpp xam nañ ne sëñ Moustapha Pastef la doon jàppale, la gënoon a féeteel. Li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxo ñaari kilifa yi, muy Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko ak Seydi Cheikh Moustapha Sy.
Naby Vision.
Ñu bàyyi affaire yi ci seen loxo, ñu xool. En tout cas ñuy ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, man de li may ñaan mooy lii am ci seen diggante ñu teel a waxtaan mu jeex, ndax mën naa ñàkk ci seen diggante. Waaw, maa ngi dégluwaat léegi benn vidéo bi problème mu sëñ Moussa bi ak Ami Ndiaye ñiibi bi amee, sëñ Ousmane Sonko di wax ci sëñ Moustapha bay wax ne Ami Ndiaye ñii bi dafa am ñu ko dooleel, te loolu dëgg la. Kon li ñu mën a def rek mooy ñuy ñaan Yàlla lii jeex, ndax am na ñu nga xamante ne billaay wallaahi lii dañ koo bëggoon. Kon ñu ngi ñaanaat Yàlla na fi yem. Ñu ngi lancé appel son président Ousmane Sonko, di lancé appel son excellence Diomaye, di wax kilifa gi ngir Yàlla.
Naby Vision.
Waxtaan leen ndax lii jeex.